Ki tax ngay tax te mësul taxaw na yaa tax boo goree dëgg dëgg na ko yaa tax may tax. Ki ñu taxawal nag moo tax ñu taxaw tey fii. Cheikh Sarr, ñu ngi lay nuyu, borom ñetti génération yi, bëggal ki la bëgg ndax ki la bëgg.
Ah, yow moom yaay son premier auditeur, yaay son premier auditeur.
Ayca, nuyoo.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu site internet yëpp nag. Di leen kontaane ci liggéey bu am solo bi ngeen di def.
Ñu ngi lay fay.
Dégg nañu lool waaye.
Alors sa nawle Padros bi nga ko fekkee i rajo léegi yàggul, muy xew la tey nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw. Naam, xam nañu li ngay ñëw ci xew sax bariwul. Lan moo waral li ni mel?
Padros, même su ma nekkul woon E-Media sax, bu xewlee fu mu mën a xewle dama fay teew. Padros ñi nga xamante depuis mu nekk CDFM, Africa 7.
Africa 7.
Donc nekk fa di animé. Ñu déggante téléphone, mu ne ma: "Grand, man de moo bëgg topp seeni tànk." Ci modestem nag, parce que lu mu mën mën nañ ko, waaye moom it ñun lu ñu mën moom mën na ko. Mais ci modestem ak yaroom ak tegginam moo mu ne ma: "Grand, man damay commencé Africa 7 te bëggoon naa nga bokk ci samay coach." C'est-à-dire que bu ne bëggoon naa nga bokk ci samay coach rek, kon am na keneen koy coaché waale. Donc cër boobu mu jox ma ko, suy commencé animé daf may woo ni ma: "Grand, jàppal, damay commencé heure tel ba heure tel." Man it cër boobu mu ma joxit, ma jël cër boobu daal di koy déglu du début à la fin. Su paree ma ne ko: "Ah, en tout cas baax na, mais dolli lii ak lii ak lii, moytu lii ak lii ak lii." Mu gis mu nekk ci tànk yooyu, tànk yooyu peut-être ci la nekk ba tey jii mu def ay télé yu bëri, def ay rajo yu bëri ba ñëw E-Media. Te bi mu fa ñëwee gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko fay def. Ñun ñu ñëw fekk si ko, ñun dañuy ñëw eggale rek, mais ñoom tracé nañ ba pare. Ñu day ñëw rek eggale. Donc mu gis ci moom mu nekk ndaw loo xam ne ndaw lu bëgg liggéey, ndaw lu am yar, am teggin, mën a joxe cër. Padros, gëm naa ni tey jii tey liñ ko mën a seddal yëpp yar la ak teggin. Te xam naa keneen ak keneen ak keneen loolu la ñuy wax ci moom, ndax looloo nekk ci moom. Ku mën a joxe cër la daal. Waaw, ku mën a joxe cër, ku bëgg Sëriñ Bamba, ku bëgg njabootu Sëriñ Bamba, ku jullite, ku fonk ay waajuram. Loolu xam naa ko ci moom. Donc am naa yaakaar ni tey jii barab bi di ngeen fi gis ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ñu ëpp maqaam, danañ ko ñëwal ci bésam bi, ndax jukkoom moo ko may. Donc ñu ñaan rek sëy bi nga xam ni fas nañ ko tey, Yàlla na bokk ci sëy war a sëy, Yàlla na bokk ci sëy Yàlla gërëm, Yàlla na bokk ci sëy yi nga xamante ni si Yàlla dina leen may ay leer yu mën a taawu diine lislaam, yu mën a taawu Sénégal, yu mën a liggéey jëm ci mbaax. Te incha Allah Yàlla dina ko defal. Xaw ma soxnaam de, waaye soxnaam tamit am na jëkkër ju baax, muy Khadim Mbaye Padros.
D'accord. Alors bu ñu jógee ci Padros, dañuy ñëw tuuti ci Alima. Gis nañu keroog ba muy def anniversaire.
En fait tey.
Oui.
Non, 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 sëñ bi.
D'accord.
Waxoon naa leen sànq nii.
Waaw, d'accord. Loolu dañ ciy ñambaas rek, mooy cadeau bi ñu ko joxoon ci anniversaire am. Sénégalais dañ ko rafetlu, ñëpp di ci wax.
Newoon naa leen tey lii moom fi indi. Ci lii laay wax, du ma génn cadre bi. Lépp daal la ñoom ak bànneex ci événement bu toll nii muy mariage ñu ñëw fii. Donc yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, def si njaboot bu barkeel. Ma am ci turandoo, nga am ci turandoo, keneen ak keneen am ci turandoo.
Dogo du ma tuddee.
Ah.
Dogo du ma tuddee doom.
Ndax loolu?
Dañoo xamante.
Non, mais ñi xamante ñuy tuddee tey doom, parce que ñàkkul ni même yow xam naa ni loo sikki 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 am na jikko yu baax yoo am na. Ñu fexe rek mu tànn ci juróom-ñaari jikko yoo rek, incha Allah.
Grand, ci yeneen domaine tamit bëgg nañ cee wax. Ah, gis nañ la démb face to face Modou Lo Béké, ni nga ko assuré, Sénégalais yëpp di ko rafetlu. Mais grand, tamit loolu faaw nga wax ci.
Non, mais xam nga problème bi mooy ci rajo lañ nekk ak télé. Lépp lu nit di def ci télé ak di ko def ci rajo, ñun pare nañ pour liggéey ci. Am na yeneen yu fi nekk yoo xam ne peut-être waneegul.
Mais métti woon na quand même.
Non, méttiwul, méttiwul franchement, parce que ña fa nekkoon ak ñi ñu fa indi woon ay adultes lañu. Géré nañ ko, amoon na benn tension, mais géré nañ ko à notre manière, parce que ay mag lañu, ay kilifa lañu, ñu bàyyi njaboot suñu kër. Kon buñ dajaloo rek war nañ ko mën a def ba mu jeex te xuloo du am, xeex du am. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Donc géré nañ ko, am na benn couac bu fa amoon, mais géré nañ ko à notre manière.
D'accord.
Parce que ay adultes lañu. Kontaan nañ ci yéen, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel. Mais plus qu'à l'aise, plus qu'à l'aise, macha Allah, plus qu'à l'aise. Yéen a ngi gis, mënuguñu wax, dañu tàmbali liggéey, waaye bañ dawal 2 ans, buñ dawalee 2 ans su boobaa mën nañu wax, mais instant bi duñ tàmbali benn liggéey, te tàmbali liggéey am tak wax, nañ jëf rek. Parce que Seydina Limaamul Mahdi yu nee na, Seydina Limaamul Mahdi yu nee na fu jëf war a am, wax war a faa bëri, waaye ñu jëf ba ci kanam rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Manqué na la Alima.